Cheikh Mbacke Lo gii ci Daaru Manaan fas yéene waxtaan ci bis bu mag bii nu jublu, muy màggalu Ngaabu di 20 fani kori wi, ci ndigalal sëñ Muntaxa Mbàkke, toog fi kanam sëñ Cheikh Mbacke Lo muy xalifa sëñ Cheikh Lo Ngaabu. Ñu ngi feggoon ak Cheikh Ibrahima Khalilum sëñ Cheikh Lo Ngaabu ak Cheikh dañ ko daan defee, ndax bu ñu toogee jotaay bi mel nii ku ne dana xam li tax nu toog fi, ndax bari waa ne bu bis bi jubee rek ñu ràññeenu ci lu mel nii. Kàddu yi ñu yëkkati nag mooy kàddu yu ndigal rek, kàddu yu ndigal yoo xam ne yii ma nga jóge ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa ci kaw jamono fi mu nekk nii, ak sëñ Cheikh Mbacke Lo mi nga xam ne moo fii sëñ Cheikh Lo Ngabou. Noo ngi woo mbooleem jullit, mbooleem murit, mbooleem Sénégal, mbooleem daayira yi ak fu ñu mën a nekk ci Sénégal ak Afrique. Kàddu yi ñu yëkkati kàddu yu ndigal la, képp koo xam ne kii dégg nga ko na nga ci dégg sa woote. Carte yi nga xam ne dañ ko daan joxe itam di ko jox kilifa yi, képp ku dégg kàddu gii na xam ne jot naa aw kartam, ndax jamono ji nii mu demee moo tax xat-xat yi ak yërmande yi sëriñ bi ak yii fi jaar ba jàll tee nañu bari, waaye du feeñ ci liggéeyu murit, ndax murit xamut réew mu naqaru naqari, xamut nawet bu bekkoon. Foofu it fi la sëñ bi di wootee, ndax koo xam ne kii lu baax rek nga bëgg, fu lu baax nekk danga ko war a xeeñtu te dem fa. Te bis bii kat àtt na lu nekk, ndax moo ñibbi si sëñ Tuubaa Mbàkke ci géej gi, mooy 20 fani kore wi nga xam ne Cheikh Ahmadou Fadel moo ko joxoon sëñ Cheikh Lo Ngabou, mu di ko doxal boobu tey mat na 60 ans, ndax gannaaw en 1960 la sëñ Lo wàccub liggéey, yetti at la fi sëñ Cheikh Lo Ngabou màggal, sëñ Fallou Mbàkke jox ko màggal gi, mu di ko doxal boobu ba tey jii. Waxuma ku juddu 1960, waaye ku fi am 40 at képp xam nga màggal gi, xam ko ci loxoy sëñ Cheikh Lo Ngabou. Ku fekkee sëñ Fallou nag waxaale wu ma ko, ndax ñëw na foofee ca màggal ga bokk ak moom tant bi ba asamaan set wecc, mu taxaw foofu ci sump gi wax ci sëñ Cheikh Ngabou li mu wax ci moom, mag ñi ko fekke woon ñëpp fekke nañ ko. Kon loolee mooy dox baag si fii. Sos nag amut, sof rek a fi am, sos amut, sof rek a fi am, ndax Cheikh Mat Fadel moo waxoon sëñ Cheikh Lo Ngabou ni ko nit ak kamu tungoom ana ko sut, mu ne ko nit di boo ko tungomee fa say wagg yem lay tàmbalee jëm kaw, mu ne ko noonu nga demee ak ñi lay jiitu woon. Sëñ Cheikh Mbacke Lo mi noonu yi, kon sos jeex na, sofa fi des. Bis bii daal lépp loo xam ne waaye bëgg na ko, wala lépp loo xam ne waaye nga koy dàq, bu ci ñëwee la muy dàq dana tàggoog moom, loolee mu doon yóotu dana ci yóotu, ndax borom daf daan wax ne wooxuma ku am, wooxuma ku mën, ku amut ak ku mënul rek laa woo. Te defe naa ñàkk ak mën a di moom bari na ci jamono ji fi mu nekk nii. Kon bis bi koy saafaraa ngi nii, ñi nga xam ne amoon nañu wala ñu mënoon dañu fay ñëw ngi doolandiku, ndax dara du doy, ab dërëm doy adduna, ngërëm doy amal xeematul akbar. Kon nañ leen góorgóorlu baax ci ndigali Sëñ Bamba yi te di ko teg ci ndigali kilifa yii fi nekk, jiital ci Cheikh Mamadou Mountakha. Ñoo ngi koy sant baax, di ñaan mu yàgg fi ci wér, di ñaan Serigne Cheikh Jëmb Fall yàgg fi ci wér, ak mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Kër yooyu yi nga xaye ñoo wër Touba ak yi wër Ngaabu itam ñi ngi woo ñëpp, noonu ko sëñ bi daan waxee rek, tàmbulee ko ci daara ji, sàngaay gi ba ci Ngaabu gu mag googi. Waxoon nañ ko di ko waxaat, ndax fàttali dafa baax ci ab jullit ne fàttiwu leen, ndax bis bi seen bisa. Sëñ bi nee na gis na ni ngeen ciy taxawee ak jàpp gi, na rawati ren jii nag, ndax bisu faj aajo la, bisub jaayante la. Ren jii daal bu ñu màggaleeg jàmm ba jàll, ku ñëwoon ci màggal gi da nga xaye dem nga ci bis boo xayee mosoo caa dem. Loolu yi moo doonoon kàddu yi. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima.